Naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne la xew ca géeja waay day kenn xamul lu mu doon. Jile waay faat na ki nga xamante ni moo ko yore loonu bor ci 2000. Yëgle kaay gi ne 2000 day la ko yoreel. Ca dëgg-dëgg mu daal di koo jàmm mu faatu ni la. Waaye yéen kaay leen kii nag moom de rey na mag ja, ndax li nga xamante ni moo di bundu xataal gi nga xamante ni moom la magam ji doon bundu xataal yaayam. Yëgle kaay gi ne maltraité gi magam ji doon maltraité yaay ji moom la muñ mënatu ko muñ, mu daal dee faat mag ji. Yëgle kaay gi ne ma waa ji faate ab sàmm la, ab jaasi daal la yëkkati rek xaj ba mu sës ni ko kàcc ci kaw magam ji nga xam ni moo doon wax kàddu yoo xamante ni neexul yaayam. Kàddu yi day neexul te dégg. Yëgle kaay gi ne xale yi doon dégg ni dañoo réer foofa nga xamante ni moo di ca Medina, ñetti xale yi nu doon wër. Libération yëgle kaay ni ma ab gendarme boo xamante ni xëy na léppam dikkul bu ne kàccit néewul rëng. Yëgle kaay gi ne trouble de comportement moo jël ñi nga xamante ni ñoo di ñetti xale yi. Ba nu ko laajee lu xew, lu tax nga def jëf ju ni mel, mu ne xale yi dama leen a fekk ci mbedd mi nuy taxawaalu, ma daal di leen di yërëm, daal di leen di jël yóbbu leen fa nga xamante ni moo di ca restaurant ba, wutal leen lu ñu lekk, ñu lekk ba noppi ma daal di leen di jël internet leen. Ay waay ndaw sàmba, fii de la réew mi toll, jël doomi jàmbur yóbbu ci ruq ne da ngaa internet te amoo ci ndigal. Waaye ñun fu nu jëm ñu jëm ñàgg. Waaw, fa ñàgg day yëgle kaay gi ne dañ fay fekk jenn jigéen ci tudd Tigide. Moom Tigide day la mu dafa yéeme te doy waar, jégg dayo ëpp tool. Ginnaaw ba mu demee ca Ndakaaru Njaay jal Jóob lëkkaloo koo xamante ni sax xamu ko. Yëgle kaay gi ne delluwaat ca village ga, ndekete yow moom la muy toog ca village ga yépp moom Tigide waaja ëmbal na ko. Yëgle kaay gi ne keroog ba mu amee doom xamul nu muy def, ndax xamul bàyyi doom ji, mu daal di jël laxas ba mu jekk daal di waaxu fa àll ba. Yëgle kaay gi ne fa séenee jël ki nga xamante ni moo di doomam jile sànni ay boori minuit laa wax. Cëtëtët, xale bu jigéen la fa sànni. Yëgle kaay gi ne liir ba jigéen la, te Yàlla mi dara tëwul dogal ni xale ba faatuwul ba am ñoo xamante ni ñoo doon taxani di ay jigéen. Yëgle kaay gi ne daal di koo gis. Tëtëtët, moomi la mbir dee tax yoon daal di koo yëg teg ko loxo. Yëgle kaay gi ne lu tax nga sànni sa doom ji? Mu ne ay waay damaa xamul bàyyi. Ay waay ca dëgg-dëgg kaw kaw amul, xam nga lu am ñàkk gëm sa bopp dugg ci wiil Ndakaaru Njaay mbaa fu man di doon wëru la tax ngay jël sa bopp di ko jox koo xamul. Ay waay nag boo ko xamee sax da koo jarul. Fonk sa lëfa sër dalay dimbali, ndax ñun village danoo gëm laabaan. Ñu dem seet ki nga xamante ni moo di Ziki Sow. Yëgle kaay gi ne mi nga xam ni moom la Abdoulaye Sylla doon topp lu tolloog 5 milliards. Yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe placé nañ ko sous contrôle judiciaire, tere nañ koo génn réew mi, ay compte bancaire am sax kay. Yëgle kaay gi ne ak mboole seen loo xamante ni lu mu moom la teg nañ ca loxo ak trésor ab togolais ba. Yëgle kaay gi ne moom kay mbir mi noonu la demee. Imam bi ni mu demee woon, yëgle kaay gi ne ba faatu bëgg na noo xam, bëgg na xam itam li nga xamante ni moo ko faat. Yëgle kaay bi di susu anima médecin bi nga xamante ni moo di Idrissa Pouye ca hôpital Grand Yoff, moom day bëggoon na amal li nga xamante ni moo di ak saytu ci xarala yi, xool naka lay def autopsie ba xam li nga xamante ni moo faat ki nga xam ni moo di imam Tall mile. Waane la nga xamante ni moo di néew ba ndeysaan fa mu toll woon daa yéeme te doy waar, jégg dayoo, deman sax ba yàqu. Mbir mu ni mel a tax waa gendarmerie ni ñoom kon dinañ jël geneenu yoon ngir xam lan moo waral dogal sabab faatu ki nga xamante ni moo di imam bi ak li ko indi ci bassin bi. Ñu dem dugg ci wàllum ku jëg politique gi. Yëgle kaay gi ne ñu wax ci ñett ñi léegi: Ousmane Sonko, Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Tàmbalee ci ki nga xamante ni mooy njiitum réew mi, président Macky Sall. L'Observateur yëgle kaay ne ak li muy def ci réew mi, li muy investir ci réew mi, li mu fi jot a inauguré ak li mu fi def yépp, dëkk bi daa mel ni gisunu ba ci inauguration yi ak jàppale gi muy jàppale dëkk yi diine yi ci réew mi, dafa mel ni rek askan wi gisunu ko. Solo yëgle kaay ne xalifa Medina Gounass ba day gis na ko, moom day nee na ko njiitum réew mi président Macky Sall, def ngeen lu ngeen mën ak lu ngeen mënul ci réew mi askanu sunu gaal, vous avez fait beaucoup pour le Sénégal. Ci dëgg-dëgg Sall ngaaree ki sànceem waa da ngay seet jumaay Thierno Mohamed Seydou Badji nga xamante ni ba nu ko tagee première pierre ba te 1982 la. Boobaak ne ni ñu amoon ay jafe-jafe këyit, ay jafe-jafe titre foncier gi yu nu mel. 40 ans ci ginnaaw, yëgle kaay gi ne njiitum réew mi président de la République Macky Sall moo ko yeggal. Du Quotidien yëgle kaay ni ma ba tey njiitum réew maa nga ca modernisation de l'agriculture. Yëgle kaay gi ne mbay ma nga leen di jàppale ngir ñu jóg, pare na ngir def ci lu tolloo 83 milliards ci wàllu matériel, ñu war ko jot niki samedi 4 février giinu ne. Moo xam producteur bu ndaw ak acteur de la base, ñoom ñëppay jot nag ci matériel yi. Lee Sidi Ba nga naan ñi nga xamante ni mësuñoo jot matériel agricole, ñoom ci seen jëmmi bopp lañu war a njëkk a jox. Lii Quotidien yëgle kaay ni ma boobu noppee ci njiitum réew mi, nañu seeti ki nga xamante ni moo di maam booy njiitum réew mi askanu sunu gaal ko woon di Abdoulaye Wade. Moom day ma ngay fësal naa ku sonn mooy noppalu. Moo kon maam ndax dangaa sonnam déet? Mu ni mukk ci àdduna. Ba noppi nag naan PDS pare na de. Waaw waaw, du nu nangu kenn dinu bet. Yëgle kaay gi ne taxaw soññaat ñi nga xamante ni ñoo di waa PDS, moom maam booy ba noppi daal di jënd nag li nga xamante ni moo di carte de membre, lu tolloog 1 million la ko jënd.
Mor Diouf ma ko nekkal ca Thiès nga naa waaw waaw, ñun day ñëppi nanu, waa PDS pare nanu, lépp lu nu mën ak lu nu mënul dinañ ko def ba gagné suñu terrain. Daw nag seeti borom nañu wàcc ci terrain bi résister. Yëgle kaay gi ne kooko Ousmane Sonko lay wuyoo, moom Ousmane Sonko mi dëkkee woo askanu sunu gaal ci génn xeex. Enquête yëgle kaay ni ma fi mu ko ni kay Sonko mi ngi def lu mu mën ak lu mu mënul ngir fexe am ndam ci ñi nga xamante ne ñoo di kanamu régime bi le. Te kat daa xam ana naka la ñuy dajalee li nga xamante ni moo di mbooloo mi. Te dëgg-dëgg l'art de bien parler moo ne ci moom. Dafa yëgle kaay ni ma fi mu toll ni kay mi ngi ci diggante martub coowul ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak pontub coowul Mame Mbaye Niang. Ay leaderu Pastef mbii mbaa avenir am du hypothéqué. Élection yi 2024 yi ñuy jëm de ca dëgg-dëgg tiital nanu. Te moom day ne lu mu man ba bokk dina ko def. Ba ñu cee saxa faatu waaye ku defum sermam kay bàyyiwul dara. Dara nag duñu ko maye. Yëgle kaay gi ne ña ko wax ñoo di gone yi nga xamante ni ñoo di gone Pape Thiaw yi. Yëgle kaay gi ne équipe nationale bu ndaw bi le di jàmbaar yi dem final fa séenee laal ak Algérie ni ki tey ci samedi gi. Yëgle kaay gi ne mën naa ne bu nu ko gëmee ma ni def leen ni nga xamante ni noonu la seen mag yi defoon rijji rijjee ñi dem seen yoon. Donte seen mag yi Égypte la ñu jàppoon rijji rijjee ko, Algérie nag bu nu fàtte moo nu rijji rijjee woon ca final 2019. Waaye waaye Algérie ak Égypte yépp a yem, naar genn la. Gone yi bu ngeen ko gëmee mën naa ne na ñëpp ànd maase booloo ànd ak gone yi jubilé. Waa lu ngeen di xaar estati leen gone yi ba ñëpp xam ne Sénégal day finalu tey. Jamono ji Papa Thiaw naan dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ba jël coupe bi. Yëgle kaay gi ne coach bu Algérie ma nga naa ni goneem dee leen ci terrain bi. Segam yéen a mën a dee ci terrain bi astama ñun nag. Fii mooy Sénégal nag, fii lu fi xew tas sa baaram mun a tës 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 ak fu ñu leen mën a fekk. Say laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay mbokk yi. Ñu naan sunu kaasu café yi aw bi buntu néegu kaawteef bi, bu ko jaree nanu ko ubbi wala waaw, si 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 nañ ko ubbi. Man moom tey ci leen rek laay wax, mooy jigéen ji nga xamante ne mu ke ki yoreel bor, man waa ji yore, waa ji faat ki mu yoreel bor, kooku mën nañ cee wax sax. Mais tey nañ wax ci jigéen ji nga xamante ne dafa dem ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ñu koy woowee un soi-disant kaw-kaw. Ñoom ñooy gëmal lool seen bopp. Bu nu gëm ni ay kaw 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 amul, lu moo kaw kaw amul. Ku ne ci village, ku ne ci ville ak foo mën a nekk benn la. Peut-être da nga miinul dundin ba rek, voilà, c'est ça. Mais nekk un villageois dugg ci àll bi, dugg ci ville bi, warul tax ngay asaaloo sa bopp. Da ngay gis ku téye boppam, téye ko, garder ko, garder ko, garder ko, garder ko ba doon étudiante, dugg Ndakaaru Njaay joxe boppam. Ki téye boppam, garder ko, garder ko ba dugg Ndakaaru Njaay di liggéey liggéeyu kër, joxe boppam. Pour lan? Kii dem na Dakar joxe boppam, jox ko sax koo xamante ni xamu ko, ñibbisiwaat ca village ba am doom. Ah, xamul leen lu muy def lu dul sànni doom ci. Heureusement ba suulu ko, ñay taxani xëy gis ko. Xoolal ma lii. Ah, complexe gi ngeen war a bàyyi. Ah, lu lan la? Ah, lan la complexe? Lan la? Eh waaye lii kenn mënta wax lépp. Waay dem nga loo fay wuti tegam boo fa demee doo mën a téye sa bopp. Dem Ndakaaru Njaay di joxe sa bopp ndax lan? Bu dund nga mettee nga dellu fa nga jóge woon. Ah, lan la? Question bi laa leen di laaj, lan la ci commentaire yi? Képp ko ko xam na ma ko wax. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ma jaajëfal leen nag bu baax a baax, jaajëfal képp koo xamante ni rek yaa ngi may teewlu. Nuyu, sant, gërëm ñi nga xamante ni vraiment vraiment ñëpp rek, ñi nga xamante ni souhaité nañ ma happy birthday, ñi ci commentaire yi WhatsApp bi, ñi ci commentaire yi YouTube bi, ci revue de presse bi, ñi ci commentaire yi fépp fépp rek, café gi, groupe café gi, ah, ñi ma woo ñëpp rek, ñi ñëwoon sax au niveau de Thiès Info pour ñu célébrer ko, bigge naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mais mention spéciale à l'équipe de Thiès Info, gàcce ngàllama l'équipe de Thiès Info. Biggee naa équipe bu Thiès Info bi yépp, commencé ko ci suñu directeur bu baax bii di Sey Latir Kor Mami Dia, borom ceeb yu neex yi, Kor Khadija. Ah, biggee naa ñëpp, biggee madame Diouf, personnel bi nag seen bëggee teg naa ko ci loxol madame Diouf mu partagé ko. Macha Allah, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci équipe Thiès Info bi yépp, toute ma famille, samay xarit, samay mbokk, sama contact WhatsApp yi, sama fans yi. Soo të të man damay capturer di lire statut, di lire statut ba mënatuma lire. Mujj gi fii ëpp ma doole, mel ni dara daa xew. Nit ñi sax dañ may woo naa ma ki la statut de leer na ma ne xamoo ko. Fall Damel ki la statut de leer na ma ne xamoo ko moom. Sama confrères yi, non, vraiment kontaan naa trop. Consoeurs yi ñëpp bég naa ci ñoom. Oh, mes femmes, ca ta bég naa ci ñëpp, sama soxna yi, seen mbokk yi, ñoom ñëpp bég naa ci ñëpp, bàyyiwuma kenn. Vraiment kontaan naa, mention spéciale à vous, yéen ñi nga xamante ni yéen ma may doole, yéen ñi may déglu, di partager revue de presse bi, di commenter.
Pirum ndëri bëggee naa leen, Gosaas, Matam, Saint-Louis, Ziguinchor, waa Italiano, Aïcha Ndoom, ah Aminar Mbacke Ndiaye, ñoom ñëpp bëggee naa leen, bàyyiwuma kenn, kontaan naa ci ñeen ñëpp. Soda Absa aca nan liir commentaire yi. Sama xol dafa sedd fi mu toll nii, damaa kontaan loole waay, kontaan loole waay, loole waay, loole waay, loole waay. Lee kontaan naa ba mbéexee xel, mooy bég gu amutub ab bég gu sori, mooy béggu mbéexee xel. Kontaan naa loole waay. Ayca ayca gaa ñi, kon nag kontaan naa ci yéen ñëpp nag, ñu ne bi réew biti réew ak fu waay mën a nekk rek, bégg naa la, jox la sa wàcc waay. Waaw, wax la ni la daal vraiment vraiment gis naa li ngeen di daj ngir man. Waaw, su ma deful revue de presse sax, ngeen may woo un peu partout di ma laaj lu tax, lan la, lu xew. Donc kontaan naa ci yéen ñëpp. Voilà, donc ñu nuyu bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Papa Thiaw, sama xarit, maa ngi koy nuyu. Pulo, ñoom ñëpp souhaité nañ ma. Ah, Balla Jaxate, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aboubacar Dabo, Abba Arab, ah maa ngi koy biggee bu baax a baax, mi may souhaité happy birthday. Cheikh Oumar Diop, nuyu naa ko. Ndoumbétine, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Jibi Ba, di nuyu Aminata Fall, ñoom ñëpp dañ maa souhaité happy birthday. Papa Thiaw également, nuyu nag bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moom moo di sama xarit, ah maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di Mor Seck, maa ngi koy bëggee, di nuyu Fatou Ndour, Dame Kunta, di nuyu bu baax a baax Ibrahima Hakim Boub, May Sa Ndoy, maa ngi koy nuyu. Amadou Dieng ba tey nuyu naa ko, nuyu naa bu baax a baax Dame Kunta, nuyu Cheikh Wade, nuyu Jibi Baax également, nuyu Absa Gueye, nuyu Ndiaga Gueye, nuyu bu baax a baax a baax toute la famille Gueye. Ibrahima Hakim Boub sama xarit, nuyu naa képp ku ma laxaat laxaat njaareem ak képp koo xamante ne rek envoyé na ma message, ñu commenté ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou, ba suba ak jàmm.